Audu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu yóbbalu tey. Sunu yóbbalu tey nag, fi mu fas yéene jëm mooy nu bàyyiwaat xel dunduk àdduna, xam ne lu gàtt la. Te dunduk àdduna li muy gàtt gàtt, loo fi deful fii ci àdduna, boo demee àllaaxira doo ko fa fekk. Liy firnde ji mooy ñi faatu liñ gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna, doonte diir su gàtt la, ndax ñu mën a def lu baax lu leen di jariñ buñ delluwaatee. Wa argabu asyaul amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfaahum in xafalu. Kon ñun ñii di dund war nañoo gaaw def lu baax. Def lu baax nag, mbokk yi, mën nañ koo sukkandikoo ci waxi sunu boroom jim waxan ni: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp, waaye safaan ba ku ko def yow lay ñeel. Ana nooy def boo bàyyee yi ñu la tere woon, nga xam ne yooyu yëpp dañ la ko tere woon ca ginnaaw ca sunu waxtaan yële? Da ngay jéem a dundal say waxtu. Boo dundalee say waxtu, nga xam ne ayib yooyu yëpp bàyyi nga ko, fexe weer wu nekk nga saxoo di ca woor 3 fan. Yonent bi nee na weer wu ne boo ci wooree 3 fan, mel nga ne ko woor weer wa wépp. Soo ko defee, mel nga ne ko woor ba at mi jeex, mel nga ne ko woor diirub jamono. Kon dundale ngoog say waxtu ak di wird. Yoonu murit am na wird wu tudd wirdul maquus minallaahi taala bi waasitati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa jote ko ca gànnaar, joxoon ko mboolem murit yi nga xam ne ñoo aju ci moom yépp. Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu llaahu wa nasara yeesalaat ko ci mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Wird, jàng xasida wird la, jàng alquran, sikkar, astaghfirullahu alazim alladi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi, allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani anna abduka wa anna ala ahdika wa wa'dika mastataatu fa innahu laa yaxfiru sunuba illa ant, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu lépp ay xeeti wird la. Sikkar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah, allahu akbar. Loolu lépp xeeti sikkar la. Ak toog di xalaat niñ ko waxe woon ca yóbbal yële jàll, di xalaat kawtéefi suñu borom yi, kiimaan yi nga xam ne def na ko, waaye ak di saraxe, ndax benn sarax 70 deeyu ñaaw lay fekk. Kon ginnaaw boo saxalee farata yi, te ñooy julli juróom yi, boo amee loo génne asaka nga génne ko, ndax mbokk yi bari na tey ayib yuy am yu baree baree bari te ñàkk génne asaka moo koy war. Xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ni marché sàngam lakk na. Boroom xam-xam yi war nañoo taxaw laaj est-ce que ñooñu ñi ngi doon génne asaka, ndax sunu boroom nee na su ngeen génne asaka dafay laabal seen alal la ca des. Ak lan? Woor weeru koor, aj Màkka soo ko mënee, waaye boo ca jógee nag bare lool looy naafila. Naafila yi Sëñ Tuubaa andi woon na ko bu leer a leer: ginnaaw tisbaar ak jëkk tisbaar ak jëkk tàkkusaan, lu ci ne ñeenti rakka, ak juróom-benn rakka ginnaaw timis, ak juróom-benn rakka yoor yoor, ak naafila ginnaaw gee 12 rakka, boole ca li ñuy wax witar, te mooy benn rakka bi mujj. Guddi gi mbokk yi, xam ngeen ni alxuraan da ci digle ñu jóg bàyyi sunu lal dem naafila ji. Loolu lu baax la. Suleymaan ibnu Daawuda alayhim assalaam, yaayam mas na ko wax: sama doom, nelaw guddi ba mu jeex day tax bu bis baa doo am dara ci ay tuyaaba. Bis ban la koy wax? Mooy yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam, képp koo xam ne da ngay nelaw guddi ba mu jeex doo jóg naafila, ëllëg yowmal qiyaam doo am dara. Loolu kon war nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax, góor-góorlu ci naafila, waxtu yooyu ñu ciy jàng Li nga xamante ne mooy sunu alquranul karim, di jàng sunu xasiday borom Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar, waaye fàttalikuwaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu ñu ko def rek yam ci, nañ ci jéem a xiir sunu njaboot ca teel. Mbokk yi, lii mooy sunu yóbbalu tey. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حسني على من بي.